Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey dañoo ñëw jàngal leen secret suratul Fatiha ci limam bi ñuy wax 1225. Nga xam ne léeg nga gis mbokk yi di ko jaxaseeg la xal 1225 yoon nag laa leen bëgg wax ne dafay delluwaat ci Fatiha. Ñëpp ñu ngi ci xam ci 175 fois 7, mooy wala yi latif wala fidda multiplié par 7, waaye gën naa xóot loolu. Mbokk yi, Fatihatul kitab mooy ndeyu téere yépp. Bépp téere bu wàcc ci yonent rek, jàppal na Fatiha mooy sa ndey, te itam mooy ndeyu téere bi aussi. Kon mbokk yi, déglul baax ma jàngal la fi nga xam ne foofu la 1225 yi génnee ci Fatihatul kitab, ba tax ku koy liggéey lépp loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dana la ko defal insha Allahu taala, rawatina koom-koomu àdduna. Mbokk yi, Fatiha dafa nekk 124 arf, mooy 124 lettres. Boo tàmbalee ci alhamdulilahi ba ci wala daalin, samay wax day leer. Dama bëgg képp koo xamante ni yaa ngi déglu, boo demee teg sa baaraam ci téere bi nga gis li may wax. Tàmbaleel ci alif alhamdulilah ba jeexee ci nuun wala daalin, da nga am 124 lettres. Nga dem jële ji basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, mu nekk 20 lettres. Foofu tam bëgguma fa werante. Boo gisee ñu naan basmala 19 lettres la, mooy alifu Rahmaan bi dañ koo mëdd. Loolu nag asraar nangu na ko. Aliful maxfi yi nee nañ mën nga indi, mën nga delloo, mën ngaa nëbb, mën ngaa génne. Moo tax su ko defee boo jëlee 124 lettres ak 20 lettres basmala, mu nekk 144 lettres. Nga ñëw dolli ci 28 mots yi, mooy 28 kalima yi. Soo tàmbalee ci alhamdulilahi rabbil alamin ci foofu, da nga am 28 kalima. Kon soo jëlee 144 nga dolli ci 28, da ngay am 172. 172 yooyu nga multiplier ko ci 7 versets yi nga xam ne mooy 7 versets Fatiha yi. Fatiha juróom-ñaari verset la. Boo ko boolee mu jox la 1204. Nga dem jëliwaat xarafi Fatiha yi nga xam ne boo ko jëlee doo ko jëlaat, maanaam xaraf yi nga xam ne doo ko takraar, moom lañ tënkee ci arsata makka suuhu alqabidu xata danzaxiyu alhamduhu rabba aynayka ba ca la cay topp. Bëri na ay xeetu tasrifaat, waaye 21 lettres yooyu muy 21 lettres, bu fekk seen 1204 moo lay jox 1225. Moo tolloog laa ilaha illallah sayidina Muhammadu Rasulullah. Gis nga kon ni mu amee solo. Mbokk yi, soo ko bëggee liggéey ni ma la ko waxee, defal astaghfirullah 175, jàng salaatul ummi wala salaatul fatiha 175, nga jàng suratul fatiha 1225. Su la neexee nga jaaree ko ci 1225 direct, su la neexee nga def ko 175 fois 7, di ci dugal sa aajo, di ñaan Yàlla. Loo ci ñaan Yàlla dana la ko defal. Salaamaaleykum.